Suñu jógee ci lekk bu neex bi, dañuy dem seeti suñu première initiative, ñi ngi koy woowe Mobigel.
Dañoo def benn seetlu ni que majeure partie population sénégalaise mënuñu toog seen kër. Foog si journée bi yëpp dañuy actif, dañuy dem liggéey, dañuy dem daani seen doole. Donc il fallait trouver benn moyen boo xam ni mën nañ leen protéger, mën nañ tamit ñëw yokk ci sensibilisation boo xam ni ñu ngi ko doon def déjà ci terrain bi. Donc foofu noonu la ñu idée créer benn vélo boo xam ni day distribuer gel carrément, ak boo xam ni tamit day jàllale waale ay message de sensibilisation.
Mairie yi, ñi nga xam ne que ñoom ñooy instance yi nga xam ne ñoom ñoo gën a xam fan la population bi regroupé wu, ñoom lañ contacter pour proposer leen prototype bi. Après jot nañ ay commandes yu bari, waaye ñaar lañ ci finaliser livrer leen. Jox nañ ko mairie Rufisque Ouest ak mairie bu Yoff. Déployé nañ Mobigel yi ñoom ñëpp ci seen localité yi. Laal nañ plus de 180 000 personnes. Laal nañ tamit population bi grâce ak message de sensibilisation yi ñu diffusé à travers baaf yi nga xam ne que dañ koy yokk ci vélo bi.
Donc Mobigel bi mun nañ wax ni que benn symbole la boo xam ni suy daw ci mbedd mi, nit ku ko gis dina ni ah, dina fàttaliku ni mbas bi mu ngi fi, coronavirus mu ngi fi. Déjà à travers message de sensibilisation ci baaful bi muy jàllale, message yu muy jàllale, nit ki dina dégg message yi, dina xam ni ah, feebar baa ngi fi. Mobigel bi tamit boîtier bi dafa am ay affiche, donc nit ki su ñëwee di jël gel dina gisaale affiche yi, te su gisee affiche yi dina fàttaliku waale tamit encore que feebar baa ngi fi. Aussi day distribuer gel, donc nit ki dina fàttaliku tamit que dama war a désinfecter samay loxo tout le temps, tout le temps. Te tamit su fekkee mënuma désinfecter samay loxo ak ndox ak saabu, au moins gel baa ngi fi pour prévenir loolu. Ak tamit que war naa garder samay distance ak nit ñi. Loolu tax que Mobigel bi sooy bës pour gel bi du am contact ak nit ki.
Bëgg nañ yóbbu suñu vélo yi ci yeneen régions yi, contacter yeneen mairies yi, comme ça ñoom ñëpp ñu xam utilité wu Mobigel bi, surtout instant bi ak école yi di waaj ubbi ak université yi nga xam ne que nit yi dañoo gën a nar a nekk ci mbedd bi, pour proposer leen vélo bi, comme ça ñu mën dugg ci université yi, dugg ci école yi, sensibiliser élèves yi ak étudiants yi, ba pare wax suñu moroom jeunes yi ñuy dugg ci biir entrepreneuriat social. Parce que jarul ngay xaar ba màgg wala ba am xaalis bu bari pour dugg ci entrepreneuriat social. Entrepreneuriat social dañ koy cultiver, te benn don de soi la. Donc da nga siy dugg dès le bas âge, commencer jàppale ñi la wër, jàppale sa gox pour que ñëpp mën évoluer.
Ah, yéen li ngeen def am na solo, di wër dëkk bi yëpp ak seeni vélo ak pédale yi ni mu méttee, te liñ ci xamul mooy bu ñuy freiné rek vélo bi di tuur gel. Xam ngeen ni jeunesse bi nelawuñu, ñëpp jóg nañu ànd xeex corona bi. Ti c'est à noter ça.